Sëriñ Masayeer Ba radiallahu taala anhu nee na bi ma dikkee Njareem bëgg a gis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaalawoo ci Sëriñ Masamba layam radiallahu taala anhu, mu ni ko looy dox? Mu ni ko sëriñ bi laa bëgg a gis. Mu ni ko kooku gone du ko gis mukk, foofu fi ngay nawet fi ngay noor. Am na ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Gay, sëriñ bee ko yar, da ko daan booleeg nit mu leen di jàngal alxuraan ca daari Kaamil. Moo ni ma bu subaa yaa ko njëkk a gis sëriñ bi. Ma daal di ànd ak moom ca suba ñu waaxu ñëw ci sëriñ bi. Mu ni ko jaam bii ñëw na fi daaw bi max naa at ba ren, atum ren, ngir Yàlla subhanahu wa taala ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ak yow mii. Xëy na li tax mu ni ko at da koo bëgg a wax yàgg na fi, waaye gisuñu luy tegtale at mi ci waxin wi. Sëriñ bi ree ni ma dandu sul nii, ma dandu su tuuti. Mu ni ma nga dandu si nii, ma dandu si tuuti. Mu ni ma nga dandu si nii, ma dandu si tuuti. Sëriñ Masamba jañax ma ni ma gone gii da nga dar bopp. Sëriñ Bàmba lii mu la wax dama bëggoon man Masamba mu wax ma ko. Sëriñ Isaa Jenn mi daa bëggoon mu wax ko ko. Sëriñ Mut Jaw Paxa mi daa bëggoon mu wax ko ko. Yow ngay gone gu tuuti mu la koy wax ngay dandu, waaye booba man dama ko ragal. Mu jeñax ma saa bopp dal ci dënn ba. Ma ni damay dee rek, ki nga xam ni ñépp nee nañu mooy Yàlla, saa bopp di dal ci dënnam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ni ma sëggal, ma sëgg lor wa dal ci digg bopp bi rogalaat. Loolu mu téye saa loxo bii ba mënatuma koo tàllal mu jëm kaw. Mu fa baaraamam ni ma dandu si nii, ma dandu si. Mu ni tegg baaraamam ci sama yaxub saq bii, xëy na mu yaxuk baat ci wetu càmmooy, riitale baaraamam ni ma nga jël toogu bee. Ma daw jëm ca toogu ba, Sëriñ Masamba daal di may dàq. Ba mu xàccee dem bay dóor, sëriñ bi ree mu yegg suuf. Ma daal di fab toogu ba wër ko, mu wëlbatiku di ju jàkkaarloog sëriñ bi. Maa ngi daw jëm ci sëriñ bi, mi ngi jàkkaarloog man. Ma dem ba yegg fi sëriñ bi, mu daal di dugal ñaari loxoom ci diggante ñaari tànkilal bi, di doxe gannaaw moom sëriñ bi. Ñu di ko dugal ca néeg ba. Ma topp ci ndax xawma fa mu ko jëme. Ñu di ko def ba mu yàgg, Sëriñ Masamba ni loolu yéenewuma ko kenn, jàpp Ahmadu jàpp sama bopp rekk laa ko yéene. Ba ñu àggee fa mu war a teg, mu bàyyi ñaari tànk yi fi mu bàyyi ñaari tànk yi fi suuf ni xanaa baax na nii. Fekk booba bàyyeeguma. Mu ni xanaa baax na nii nag, ma door a bàyyi. Sëriñ bi xaada la wala maxtaar la dellu si toog fa mu toogoon. Ma dellu si toog, ñuy teg xaalis bi ci kanamam, waaye gisuma mu koy laal. Ku ñëw booy teg dana la xool ba mu bëri. Mu joxañ aw juróom ni Masamba kii lu mu? Mu fob ko moom Sëriñ Masamba ni ko kii juróomu dërëma. Sëriñ bi ni ko moroomam, mu fob ko ni ko fukku dërëma ngi. Mu ni ko Masamba, mu ni Balla Aysa Kubra. Xëy na mu ko daan wuyoo sëriñ bi, waaye xëy na soxna Aysa la ci jublu. Mu ni ko loolu yi nga wax àndal ak moom, boo demee ca taax ya. Mu ni iskay. Mu ni ko na nga jënd suukar. Mu ni iskay. Mu ni ko na nga jënd warga. Mu ni iskay. Mu ni ko na nga jënd kafe. Mu ni iskay. Sëriñ mi ne ko bismillah. Sëriñ mi ne ko bismillah. Masamba, Sëriñ Masamba ni war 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 ba fa mu fabe woon toogu ba. Sëriñ bi ni ko dama ni. Mu daal di def wàññat muy dëpp. Mu ni ci samam xel da ko koy fay, xëy na liggéeyloo gi lay wax. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar la daal di may xel rek laa waxe. Mu ni Masamba ak miskin mu sew mi. Mu ni iskay. Mu ni ko ak miskin mu sew mi. Mu ni ko iskay. Mu ni dama ni daa di ree ak miskin mu sew mi. Mu ni iskay. Sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw maxtaar loo ni ko ndax dégg nga ko? Mu ni ko dégg naa ko moos Balla Isa Kubra. Mu ni bismillah. Sëriñ Masamba fax wuti taax ya, fax mooy gaaw. Donga am ya dar ko. Ba ñu yeggee lañu yanu bari na lool ci suukar ak warga ak kafe ak miskit ak miskin mu sew mi. Bi ñu yegsee ci sëriñ bi, lu ci ne da koo ber, ni ko bii juur suukar la. Mu ni hum. Mu ni ko bii juur warga la. Mu ni hum. Mu ni ko bii juur kafe la. Mu ni hum. Mu ni ko bii juur miskin mu sew li. Mu daldi ree. Masamba nga wut ndab te sàkk ci miskin mu sew moomu de jox ma. Sëriñ Masamba dajji kees ga.
Wutu xëy na muy ndab sàkk ca miskin mu jooku, mooy tàbbal, waxinu salum salum la, mu ni rajax ca biiru yo bool ba. Saa su ko joowee mu ree ni ko: "Masamba, lii mooy miskin mu sew mi." Ba muy ñetti yoon. Fekk booba ñetti mag ña nga fa ñoo xam ni ñoo denn menn mag wax ma ci xelam lii sëriñ bi da koo xamul. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo xool ko. Meneen mag ma ni lii bi sëriñ bi nekkee ci géej gi da ko daan xéewloo, moo tax xelam dem ci mu di ko laaj. Loolu rekk la, jërul ngeen di ko yéem. Sëriñ bi xool ko. Kenn yéen du ngeen xam sëriñ bi mukk. Lii sëriñ bi daawu ko jëfandikoo, da koy andi di ko jëlee ca mee réew di ko andi ci réew mi. Kees yii mu nekk da ko ciy génne di ko dugal ci yeneen ndab. Ay àndaar dana ci am, dana nekk ci ay mbubb. Te miskin mu Sëriñ Tuubaa laal xaadaloo la maxtaaloo dootu rafle. Sëriñ bi xool ko. Sëriñ bi daal di wax Masamba: "Na nga boole suukar ak kafe ba ñu mën koo naan. Masamba, na nga boole suukar ak warga ba ñu mën koo naan. Ndax Masamba dégg nga loolu?" Mu ni ko: "Dégg naa ko moos, Balla ay sa kubra." Sëriñ bi ni: "Bismillah." Sëriñ Masamba kuuf àndaar yooyee, ku kuuf mooy fop mu fa tegoon, dugg ca biir kër ga ca xurwa. Ba mu demee tàngal nañu kafe gu bari ak warga wu bari. Waaye Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu daa dellu si ci Sëriñ Tuuba, dellu si ci Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaar loo. Ba mu àggee daa am ku ñëw ni ko yéwén na, waaye Sëriñ Masamba tontuwul. Sëriñ bi moo ni: "Bismillah." Ndab ya tàmbali di dikk. Sëriñ bi ni ko: "Masamba, mën ngaa dëndale, xëy na mooy xelli wala jëri wala defar." Mu ni iskay tàmbalee daa di yëkkati. Ba mu tàmbalee joxe, sëriñ bi gëdd ko ni ko: "Dama ni Masamba, ndax danga mën a dëndale?" Mu delloo ca lépp ni ñokke jug taxaw. Ndeke da koy sax. Sëriñ bi ni ko: "Dama ni Masamba, kookee bi jaaw ba weex tàll ak ku mel weex tàll ak ku mel ni moom xanaa?" Mu ni: "Iskay Balla ay sa kubra." Mu ni: "Masamba, kookii yarax ak ku mel ni moom xanaa?" Mu ni: "Iskay Balla ay sa kubra." Kookii sikkim bi dikk lépp te lu weex duggagu ca ak ku mel ni moom xanaa? Mu ni: "Iskay Balla ay sa kubra." Mu ni: "Masamba, kookii tol ni nit ñi te dencagul te amagul karawu kanam, kooku moom nu ñu koy tudde?" Mu ne: "Xanaa waxambaane." Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaar loxo joxañ baaraamam ca kaw ni hakasa, ni Masamba, yoon waa ngoogu. Bi Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu xellee joxe, sëriñ bi dani ko: "Na fees na jeex. Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam sama sëriñ ba moo ma ni Yàlla nee na nga digal ko ñii jaayante ànd ak yow. Kaas bi boo ko naanee nga digal leen ko." Sëriñ Masamba ni ko: "Bëgg nañu ko, njëg gi mooy li muy jar daa jafe." Sëriñ bi nañu ko leb te naan ko. Masamba, fu sama ñett daje wutal naa leen mbaam de. Kookee nekk ci seen biir di fa yaxantu, kookii moom nu ngeen ko tudde? Mu ne ko: "Kooku ab tara tàng." Sëriñ bi ni: "Dërëmam ba mu fob jaay ko di ko yaxantu bëgg lu ca topp, bu jeexee loolu nu mu tudd?" Mu nu ko: "Bénéfice." Sëriñ bi ni: "Hum tontu mbaam donga. Fu sama ñett daje wutal naa leen mbaam. Masamba, na kaas bi fees na jeex, ma gàddu taaxum ajjana. Loolu laa wax de. Dama ni Masamba, na fees na jeex da moom ajjana." Masamba mu ni ko: "Balla Aïssa Kubra." Mu ni ko: "Sama tukki bi li ma ci yàgg-yàgg, yaari yi dong laa ci jële: suukar ak kafe, suukar ak warga. Moo ne Masamba, kaas bu mag bu fees bi ak bu ndaw boo bii di kaasu warga ñoo ci yemoo kat, ñoo ci yemoo kat. Kaas boo ci naan te naanu ko nii ma ko diglee, boo ko naanee rek warlul naa la taaxum àjjana. Masamba, bu ngeen xëyee na ngeen naanu kafe. Masamba, bu ngoonee ku ci sa wërsëg àgg na nga naan warga. Masamba, bu leen ko jaxase ci benn jataay. Masamba, Sàll woo war na nga ko war te bul sikkal Sàll wa nga warul. Dégg nga ko?" Mu ni ko: "Dégg naa ko." Sëriñ Tuuba xaadaloo law maxtaar lu ni ko: "Loolu lii laa wax wér na lool."